Asalaamualeykum, ziyaar ak màggal leen ñëpp ñi di déglu ak di seetaan Kifne TV, télé ki fi nekk. Ñu ubbee yéenekaay yi, fas yéene leen wax li gën a fës ci seen bopp xibaar, tombe ak tey ci àjjuma 24 ci weerum juillet atum 2020. Populaire wax ñu lu toll ci 37 doomu aadama fii ci suñu réew, gis nañ ni bu ñu xaymawee ci 20% dañoo daal di ndóol, lu wàcc ci 200 la ñuy dundee ay bés bu nekk. Loolu yéenekaay yi xëy di ñu ko xamal. Gannaaw ba ñu jógee foofu, waa Ndingler yëkkati nañ ay kàddu ne fas yéene dañoo xeex pour ñu delloo leen seeni suuf. Ba tax na lu toll ci 2000 doomu aadama, yéenekaay yi di ñu xamal ni dalee ko suñu réew ak Afrique wërngal këpp, doomu jàngoroy Covid 19 da leen daal di daal ñu nekk ci wàllum santé bi doon ay agent. Ba tax na Enquête daal di ñëw wax ñu ci li nga xamante ni union nationale bi war a am ki nga xamante ne mooy Sonko ak suñu njiitum réew. Yéenekaay yi di ñu xamal ne loolu doonul li nga xamante ne waa population bi rafetlu nañ ko. Ba tax na gannaaw buñ fa jógee, daal di wax ci li nga xamante ne mooy fruits naturels yi sax ci suñu biir réew. Gannaaw bi nga xamante ne gis nañ ne mangue dafa doon lu fi gën lool, ba tax na bari fi niñ koy exploité doonul li nga xamante ne dafa gën ci suñu réew, ba tax na lay mujj di yàqu ci suñuy loxo. Moom yéenekaay di Réew Mi Quotidien daal di ñuy wax ba tey, moom yéenekaay yi li nga xamante ne mooy Macky Sall ak quatre chefs d'État yi tase woon ca Mali, dañoo mujj daal di la ci ca la ñu fas yéene woon daal di doxalee. Ba tax na Info daal di ñuy xamal ni déchets plastique yi nga xamante ne kii di Abdou Karim Sall da cee fas yéene jël ndogal, commerçant yi nga xam ne dañ ciy liggéey fas yéene ñoo wàcc ci terrain bi pour daal di def ñaxtu. Ba tax na ki nga xamante ne mooy Aby Ndour ak Atepa, waa Ziguinchor ay maanaam Casamance yi dañoo fas yéene jàppale ki nga xamante ne mooy seen doom nekk Atepa ci boobule problème. Ba tax na moom yéenekaay yi daal di jàll ñun ci Critique. Critique daal dañuy xamal ni chronomètre nañ tàmbale nañ ko ci suñu njiitum réew, gannaaw bi nga xamante ne lu toll ci 1316 jours moo ko fi dese, moom suñu njiitum réew Macky Sall, pour mu daal di teggi siège bi, daal di ci teg keneen. Ba tax na moom yéenekaay yi daal di jàll ak ñun wax ñu ci li nga xamante ne moom la suñu njiitum réew di amal ba tey, gannaaw bi nga xamante ne dafa def ab waxtaan ak ki nga xamante ne mooy Moustapha Niass pour daal di jël ay conseil pour xam nan lay doxaatalee bu baax. Ba tax na Quotidien daal di ñëw ñun wax ñu ci affaire de Gazelle Oryx. Yéenekaay yi di xëy di ñu xamal ni moom Gazelle Oryx ak li nga xamante ne mooy wàllum littoral ak Lingale, gis nañ ni loolu am na ñi nga xamante ne ñu ngi koy jàngat bu baax. Ba tax na moom yéenekaay yi daal di ñëw ak ñun wax ñoo ci révélation yi nga xamante ne doon na li nga xamante ne am na. Ba tax na ci li nga xamante ne mooy accident bu am foofu ca Yoff, gannaaw bi nga xamante ne chauffeur bi dafa faat foofu ñetti doomu aadama, yëkkati ay kàddu daal di xam ne ni doonaloon li ko gënal, gannaaw bi nga xamante ne mënatuloon dara ci frein bi, mënatu koy téye. Ba tax na moom yéenekaay yi di ñu xamala ni kii di nga xamante ne mooy Aladji Man doon ab rappeur bu siiw, dafa porter plainte ñi nga xam ne administration de la SODAV. Ba tax na Libération daal di koy feelu, daal di ñëw moom daal di ñuy wax ci li nga xamante ne mooy tribunal bi. Gis nañ ni wàllum coronavirus bi ñoom it tamit laal nañ. Ba tax na affaire de Bibo Bourgi, ñoom it tamit ñu ngi topp tànkam ci wàllum yoon. Ba tax na SID daal di ñuy wax les rapports bi nga xam dañ koy contrôler ci wàllum policière yi, yéenekaay yi dañu ko xëy di ñu xamal. Ba tax na Témoin daal di ñuy xamal ni corona bi ba tey dafa laal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci li nga xamante ne mooy wàllum arbitration bi. Ba tax na ñooñoo di ñi nga xamante ne ñooy avocat yi, ñoom it tamit seen liggéey na mu daan demee, nga xam ne doomu aadama dañuy xëy di fa daje, melatul ñi nga xamante ne noonu la mel. Maanaam ñoom tamit secteur boobu di wàllum corona laal na leen di doomu jàngoro boobu bu baax ci seen wàllum liggéey. Ba tax na yéenekaay yi di ñu xamal ne Diouf Sarr dañ ko daal di primé, gannaaw bi nga xamante ne ki nga xam ne mooy Awa Marie Coll Seck, nekk dëwriñ bi nga xamante ne dafa nekkoon ca wàllum santé ba woon, d'accordul ci li ni mel. Ba tax na boobu leen dogal moom rafetlu ko benn yoon. Tabaski ba xam ne am na fi ci Dakar, ñi xamal ni policiers yi ñu ngi leen di surveiller bu baax a baax, gannaaw bi nga xamante ne gis nañ ni bu baax yenn ci ay luubal day daal di am ci boobule événement. Ba tax na Source A daal di ñuy xamal ni scandale foncier bi nga xam ne am na foofu nga xam ne mooy mairie de Golf, jàll ca polyclinique ba nga xam ne buñ fa jógee dinañ dem ci place de Malibu. Yéenekaay yi xëy di ñu xamal ni loolu tamit doon na li nga xamante ne Aïda Sow daal dina yëkkati ay kaddu daal di ci wax, kooku di Aïda Sow Diawara. Ba tax na L'Obs daal di ñuy xamal ne ba tey moom yéenekaay yi, gannaaw bi nga xamante ne kii di ab waay jabaram daf ko xamal ni ba ñu dundee lu toll ci 14 at mosu koy bëgg, beneen góor la daal di bëgg. Loolu mujj na jur ab scandale. Ba tax na yéenekaay yi daal di ñuy xamal ni ba tey moom yéenekaay yi ñu jàll ci li nga xamante ne doomu jàngoro Covid 19 bi xëy na di ko def di dëgg tànkam di faat ay bakkan bu baax a baax. Ba tax na moom yéenekaay yi daal di ñuy xamal ni.
L'Observateur, lu toll ci ñaari Sénégalais dañ leen arrêté foofu ca Italie gannaaw bi nga xamante dañ doon def li nga xamante ne mooy agression sexuelle. Ba tax na Walf Quotidien daal di ñuy wax ci ki nga xamante ne mooy Idrissa Seck, gannaaw bi nga xamante ne kenn déggatu ko ci dara, ab tekk rek la daal di maye. Lan moo waral li ni mel? Ñuy laajte ndax li nga xamante ne waxtaan bu ñu daal di d'accord la wala am déet. Ba tax na L'As Quotidien daal di ñuy xamal ni réunion bi nga xamante ne daal dinay am ci li nga xamante ne mooy wàllum état yi, reculade d'état moo si daal di am. Ba tax na loolu nekkul li nga xamante ne dafa daal di àntu comme ni ñu ko daal di bëggee. Ba tax na Les Échos daal di ñuy xamal ni Diouf Sarr gis nañ ko moom it tamit ci wàllum beneen problème boo xam ne 400 millions la daal di laaleel. Ba tax na Macky Sall et la CIE, yéenekaay yi xëy daal di ñu essuyé foofu ca M5. Ba tax na liñ fa daal di def daal nekkul li nga xam ne dafa doon li nga xamante ne solution la ci problème boobu am foofu ca Mali. Ba tax na Évidence daal di ñëw ak ñun wax ñu ci salaire yi ne dañ ko fas yéene fay ci jeudi bii nii bu neexee Yàlla sunu Borom. Ba tax na moom yéenekaay yi di ñuy xamal ni yéenekaay yi daal di jàll ci li nga xamante ne mooy stade ak li nga xamante ne mooy Record, wax ci liggéey ki nga xamante ne mooy Gana Gueye. Gannaaw bañ fa jógee, dañuy fas yéene jëlee tëjee làmb ji li nga xamante ne di journal bi li nga xamante ne mooy sunu làmb. Gannaaw bi nga xamante ne ki nga xam ne mooy Malick Thiandoum yëkkati na ay kàddu daal di xam ne saison bi niñ ko daal di préparé, mbër yi ñu fas yéene dajale doonu nekk li nga xamante ne lu yomb la si ñeenti combat yooyu ñu fas yéene amal. Li moo nekk li gënoon fës ci seen bopp xibaar tombé ak tey ci àjjuma. Kifne TV, télé ki fi nekk, di leen ñaan ngeen di sàkkonte ak li état di demandé, dee leen takk masque yi te yokk ci set bi. Ñuy julle di ñaan Yàlla musal ñu ci balaa bi, jëlee ko ci monde entier. Wasalaam.